Ci wàllu fonds politique yi, bo wax ji ci Ousmane Sonko wax, ñëpp dégg nañ ko ci vidéo boo xam ne moom ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaax ñoo ko seqoon ci jamono. Wax jooju, fonds politique dafa araam, loolu Ousmane Sonko moo ko wax. Ousmane Sonko moo ne fonds politique dafa araam, loolu waxi Ousmane Sonko la. Amul dem, amul dëkk. Ousmane Sonko weddi ko wala mu ñàkk ko weddi. Ousmane Sonko moo ne fonds politique dafa araam, loolu waxi Ousmane Sonko la. Amul dem, amul dëkk. Ousmane Sonko weddi ko wala mu ñàkk ko weddi. Lu tax Ousmane Sonko layal na ko? Nee na ay impôts yu ñuy dagg la, jaaykatu gerte caaf bi di ko fay, chauffeur bi di ko fay, gardien bi di ko fay, baykat bi di ko fay, ñëpp di ko fay. Ça bug, hein. Bon, il faut dans ce cas, si ça bug, il faut que ñu tapoter ko, il faut que ñu tapoter ko. Donc ne am na ñu ma gis ñu naan dafay bëggee, ñi naan dafay bëggee, nañ ci jàpp tapoter ko, nañ ci jàpp tapoter ko, ñu tapoter ko, parce que je sais pas pourquoi muy bëggee. Bon, pourquoi le live bug, je sais pas. Mi ngi bëggee ba léegi? Est-ce que live baa ngi bëggee ba léegi? Ça bug toujours. Alors waaw, ta jàpp leen ci ngeen tapoter ko. Bon, je sais pas pourquoi muy bëggee, je sais pas. C'est bon, voilà. Léegi may wax ne Ousmane Sonko moo ne fonds politique yi dafa araam, loolu waxi Ousmane Sonko, loolu moo ko wax. Ousmane moo ko wax loolu moom, bu ko kenn jéem a défendre naan waxu ko, moo ko wax. Léegi lu tax mu wax ko, loolu moo am solo, argument yi. Léegi moom nee na fonds politique yi dafa araam parce que fonds politique yi ñaqu sénégalais yépp, muy impôt, taxe yu ñu leen di fay, kenn ku ci nekk di ko fay, ngi di ko dagg askan wi, jaaykatu gerte caaf beeg, dawalkat saretu mbaam beeg, ke maanaam ñi gën a suufee ci réew mi tey góorgóorlu, ñoom ñëpp la ñuy def di ci yëngu, état da cay am lu ñu cay dagg di ko def alalu askan wi, muy impôt. Mu ne ci impôt boobu dañ ciy jël 8 milliards jagleel ko benn nit, muy président de la République, ci loi de finance. Karim Xurum Xaax ne ko ah, constitution bi moo ko may. Ousmane ne ko déedéet, constitution bi waxul, constitution bi mayu ko ko, waaye ci loi de finance bi nga xam ne moo ŋënk budget bi, nga xam ne moom la ñuy voté at mu ne, di ki dëxëñ mébétu état ci wàllu defar askan wi, tabax ak fay ay salaire ak def ay projet, waaye tamit di ci dëxëñ li nga xam ne mooy alalu askan wi, muy impôt yi, taxes yi ak bor bi ñuy leb yépp, ñu dëxëñ ko ci benn loi de finance mu ñuy tuddee ko budget, la loi de finance initiale pour le budget. Loi boobu moo may ñu jël ci xaalis boobu xam ne askan wee ko moom, ab lim jagleel ko benn nit bu ñu tuddee président de la République. Ousmane loolu la wax, nee na loolu dafa araam. Li mu ko layalee, nee na alalu askan wi la, ñu jox ko benn nit nga xam ne mën na cee def lu ko neex, mën na cee faj nit, mën na cee lii, mën na cee lii. Ousmane nee na loolu dafa araam. Léegi wax ji ci loolu la ñu war a taxaw. Man damaa yaakaar ne débat bi nekkul ñe Ousmane moo ko wax wala waxu ko, Ousmane a ko wax. Débat bi dafa war a nekk ci lay yi Ousmane Sonko teg ne dafa araam. Lu xaraam ak lu dagan, loolu ça se discute, ça se discute, ndax xaraam ak dagan, Yàlla mooy araamal, Yàlla mooy daganal. Du Ousmane Sonko mooy araamal de, du Akhenaton mooy araamal, Yàlla mooy araamal, Yàlla mooy daganal. Foofu la débat bi nekk. Ousmane Sonko bu taxawee ne fonds politique dafa araam, layalee ko ay taxe askan wu ndóol ñoo koy fay, ñu jox ko benn nit mu digg def lu ko soob, loolu man ànduma ci ak Ousmane Sonko. Lay yi Ousmane Sonko teg, man ànduma ci. Li tax ma ànduma ci, dama koy argumenté, mooy Ousmane Sonko bu bëggee layal ne fonds politique dafa araam, parce que man musuma da ba ko Ousmane Sonko di wax ànduma ci. Man damaa gëm ne fonds politique dafa war a am, man dama ko ma yàgg gëm. Ousmane Sonko nag wax na ko, c'est son choix, ma respecté ko, mais man ànduma ak Ousmane Sonko ci loolu. Di xeex ay fonds politique di ko dàq, man ànduma ci. Man pour man fonds politique lu war a am la, mënta ñàkk ci état. Man loolu laa gëm. État yëpp a ko am fonds politique. Sénégal ñoo ko tuddee fonds politique, ñi tuddee ko fonds secret, ñi tuddee ko fonds souverain, ñi tuddee ko ay fonds yu kenn xamul. Réew moo dem ci àdduna bi loolu am na. Réew boo dem ci àdduna bi loolu am na fa. Maanaam état kenn du ko afadir. État bëgg a jot ci am réew bu mu tax lu ne nga sikkal ko. Am na ki loo xam ne boo ko bëggee génne ci état, état dootu fa nekk. Moo tax man musuma ànd ci naan dañuy dind ay fonds politique, musuma ànd ci président Diomaye naan damay génn Conseil supérieur de la magistrature. Man yooyu musuma cee ànd, je ne suis pas d'accord et je l'ai toujours assumé. Président Diomaye dafa war a rester au niveau du Conseil supérieur de la magistrature, parce que pour man loolu mooy sécurité juridique bi war a am ci réew mi, parce que la politique pénale.
La politique judiciaire de ce pays, ce n'est pas les magistrats, c'est le président de la République, chef de l'exécutif, moo koy définir, jox ko premier ministre, premier ministre jox ko ministre de la Justice, ñu appliquer ko. Ki nga xam ne moo yor la politique pénale, la politique judiciaire, muy le chef de l'État, moo koy définir. Kooku boo ko bëggee génne ca fa ñuy sosee ko soppi, fa ñuy defaree ko yooyu ci wàllu yoon, kooku musiba lay indi. Je ne veux pas un état des juges, je ne veux pas de ça. Moo tax musuma ci ànd. Moo tax bi ñu ñëwee ba toog, Diomaye gis nga ko, mais génnul. Te pourtant waxoon na ko, waxoon na day génn Conseil supérieur de la magistrature, mais du génn parce que mënut a génn. Wax na ko bi muy bëgg réew mi, mais li ngay wax boo nekkee ci biti bokkul ak boo jotee ci réew mi. L'État a ses propres réalités qui sont des réalités, xam nga, immuables. Dafa am loo xam ne kenn mënu ko dindi ci état. Dindi ko ci état mooy état ci boppam moo fiy jóge. Bu ñu naxante, nañuy waxante dëgg. Loolu nag xam-xam la laaj, daf niveau la, du ñëpp ci àgg. Loolu ñëpp mënuñu koo xam. Boo ko waxee ñu naan waaye day weddi Diomaye, day weddi Sonko. Man ci xam-xam laay wax, te samay wax jàllu muus la. Diomaye ne day génne Conseil supérieur de la magistrature, ma ne ko ànduma ci. Sonko ba mu ko waxee, man leen yooyu mënta ne. Tey Diomaye du génn. Ousmane Sonko nee na wuy, fonds politique yi dafa araam. Fonds politique nu muy araamee? Araam, Yàlla mooy xaraamal, Yàlla mooy daganal. Fonds politique su xaraamee, fonds politique la moo tax ma ne araamul, parce que fonds politique impôt la, impôt la boo xam ne dañ ko dajale. Bañ ko dajalee, dañ ko yóbbu assemblée, def ko ci ab loi. Loi boobu moo ko autorisé. Su ko loi autorisé, Ousmane Sonko fan la mën a taxaw ne dafa araam? Lan lu mu koy layalee araam bi? Bu fekkente ne fonds politique yi ñu def ci budget, yóbbu ko assemblée, député yi, askanu réew mi voté ko, ñu jox ko benn nit, su fekkee loolu dafa araam, su fekkee dafa araam, déglu leen bu baax de, kees yi nga xam ne dafa nekk aux impôts et domaines, Ousmane Sonko, Diomaye nekkoon fa, ñu daan jot seen wàll ci taxes yi ñuy fay. Bu ñu la redressé nga fay, daf ci am quote-part boo xam ne dañ koy def ci ay fonds communs, mu am douane, am impôt benn. Waaye suuf si ci dagg di ko dagg, Ousmane Sonko am ci suuf si, Diomaye am ci suuf si, ñoom am nañ kër, kër yi ñu am, fu ñu ko jëlee? Suuf si askan wi bi yëpp bokk la, suuf si askan wi bokk, ñu daggal ci Ousmane Sonko, daggal ci Diomaye. Su fekkente ne impôt bi Ousmane dugal ne moo tax fonds politique araam, su araamee, kon suuf si ñu jox Ousmane Sonko, Diomaye dafa araam. Fonds commun yi nekk impôt, fonds commun yi nekk douane dafa araam. Kon dafa araam, kon lépp a yem, kon lépp araam. Nañu leen waxante dëgg. Bëgg am réew, bëgg a jot ci réew mi, par parloo bu mu tax ñuy fàtte Yàlla. Man, yow, yow mi, ñun ñëpp dañuy dee dugg ci bàmmeel. Lu fi waay wax di nga ko wax ëllëg. Nañu ànd ak Ousmane Sonko ci dëgg. Ousmane nit la, day juum. Diomaye nit la, day juum. Bu ñu juumee, nañ leen wax dëgg. Fonds politique fi mu doon araamee mooy nga sàcc ko. Fonds politique sàcc ko. Fonds politique yaa ko def ci loi, loi bi dem Assemblée nationale, mais député yi ñoo ko war a voté. Fi Ousmane Sonko waroon a waxee du araam, moo araam bi c'est inapproprié. Ousmane Sonko warut a wax dafa araam, parce que Ousmane du mooy xaraamal, du mooy daganal. Yàlla mooy araamal, Yàlla mooy daganal, du Ousmane. Ousmane su bañee fonds politique yi, am na droit bañ ko, ne man ànduma ci fonds politique, mais moo araam bi moo inapproprié, waru ko woon a wax. Li mu waroon a wax mooy ñun député yi, ñi nga xam ne ñooy voté loi de finance bi, ñoo koy autoriser wala ñu bañ ko, ñun ñoo war a am taxawaay ci assemblée bi ba bu exécutif bi, gouvernement bi, suñu indee seen projet de budget ci assemblée bi, ñu càmbar ko chapitre par chapitre, ñu càmbar ko article par article, fexe ba ñu détaillé ko ba fonds politique bi ñu mën koo xàmmee ci biir nomenclature budgétaire bi, ñu mën koo ràññee ba bu ñëwee ci assemblée bi, ñun député yi nga xam ne ñoo fi toogal askan wi, bu ñu ko bañee, ñu taxaw ne lii duñu ko voté, nañ ko génne ci budget bi. Mais yooyu yéen député ñoo koy def. Du député Macky Sall démb yi ñoo ko man, duñu ko def. Du député Ablaye Wade démb yi ñoo koy def. Député Ousmane Sonko yii, Pastef bii, député yi du ñoom ñoo ko def. Gis nga barki démb bi ñuy voté budget bi, dañ ko voté sans débat. Budget barki démb bi 2025 bi ñu voté, ñun patriotes yi, ba mu ñëwee assemblée, député yi dañoo gëmm voté ko. Donc ana changement bi? Ana changement bi? Fonds politique su ko Ousmane Sonko bëggul, day dox ca assemblée ba wax ay député bu leen ko voté. Fonds politique yi ñu dugal ci biir loi de finance bi, bu ñu ko voté. Wala sax bu fekkee dafa araam ci Ousmane Sonko, ci moom, ci ni mu ko déggee, bu mu ko dugal ci biir loi de finance bi, bu mu ko dugal ci budget bi. Man dama nee na ma: et vous ak professeur, c'est quoi votre opinion sur les fonds? Moi, je suis pour les fonds politiques. Man dama mas a ànd ci fonds politique yi. Man d'accord ma Ousmane Sonko di fustiger fonds politique, d'accord ma Diomaye. Man damaa gëm ne Ousmane Sonko dafa war a am fonds politique. Man dama gëm ne El Malick Ndiaye dafa war a am fonds politique en tant que président de l'Assemblée. Man dama gëm ne président Diomaye dafa war a am fonds politique en tant que président de la République. Man dama ko gëm. Xam nga lu tax ma gëm ko? Parce que état du caaxaan. État dafa war a fagaru.
État dara waru koo bett. État war na am ay moyens à tout moment, en toute circonstance pour agir. État du caaxaan. Ñun dañuy koo bett. État war na am ay moyens à tout moment, en toute circonstance pour agir. État du caaxaan. Ñun dañuy ay moyens yoo xam ne dara du leen bett, lu ñëw ñoo xam ne ñu koy téye ba mën ñu sécuriser ba état mën a taxaw. Ñooñu dañoo war a am ay moyens. Li bon mooy ñu koy sàcc, mais dañ ko voté par la loi, dugal ko ci biir loi bi. Ñooñu dañoo war a am fonds politique. Du fonds politique bi mooy problème, problème bi mooy lañ cay def. Loolu mooy problème bi. Yàgg naa ko wax, Sénégal amuñu ay problème de loi de, ay problème mu nit ñu baax la ñu am. Sénégal amuñu ay problème mu xaalis, ay problème mu nit ñu jub la ñu am. Sénégal amuñu ay problème mu loi, ay problème mu nit ñuy doxal yoon la ñu am. Sénégalais yi nit ñi ñoo baaxul, du texte yi ñoo baaxul de, du réew mi baaxul de, Sénégalais ci waxam ñoo bon, ñoo faux, ñoo naafeq. Léegi nag fonds politique bi du problème. Diomaye mii nekk ci président de la République, man wóor na ma, mën naa waat ci kóolute gu ma am ci moom, xam naa ne bu ñu ko joxee fonds politique du ci def lu mu ci war a def. Diomaye bi nekk président de la République, man wóor na ma bu ñu ko voté loon 1000 milliards fonds politique, farata rek la ci def, du ci def mukk loo xam ne puukare lay doon wala yàq wala campagne wala politique. Man wóor na ma Diomaye def loolu. Kon yëf yi nekkul ci xaalis bi, yëf yi mi ngi ci jëmm ji ñuy jagleel xaalis bi. Kon nañu fexe ba di fal ñu jub, di fexe def di fal ñu am éthique. Loolu mooy jafe-jafe bi. Mais yéen da ngeen di jaxase lépp lu ne ngeen jaxase ko. Loolu mooy problème bi. Réew mi dañuy fekk nit ku dëng, au lieu que ñu ne ko yow yaa dëng, ñu ne déedéet, nit ki dafa dëng waaye nañ ko jubbanti ci loi. Loi bu ngeen fi mën a tëgg, loi bu ngeen fi mën a tëgg, nit ki bu dëngee, benn loi mënu koo téye. Bu ngeen tëggee loi, da koy contourner, da koy maanaam day fexe ba jaar ca pegg ba, jaar ca ginnaaw, fexe ba nit ku jubadi kenn mënu koo defal ab loi. Le problème n'est pas un problème de fonds politique. Le problème est un problème d'éthique individuelle, d'éthique personnelle, éthique et responsabilité individuelle, morale bi war a nekk ci doomu aadama bi ñu jox fonds bi, nga xam ne da koy xool ci diggante boromam, xool ko ci éthique am, xool ko ci réew mi fi mu toll, ne lii kat alalu askan wi la, beddil nañ ma ko, génneel ma ko ci budget bi, muy 8 wala 10 milliards, ñu jox ma ko, ñu ne fonds politique la. Man Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fi ma jógee xam naa ko, xam naa samay mbokk, alal ji kat askan wi, ñaqu askan wi la, ñu jox ma ko, farata rek laa ci war a def. Dina di ñaan Yàlla mu di ko dimbali ba xelam bañ a dem ba mu ciy def loo xam ne méngoowul ak loo xam ne intérêt général la. Kon éthique doomu aadama moo am solo. Bu ñuy tànn, nañ tànn ko jub, mais du problème mu xaalis, ay fonds. Loolu mooy problème bi. La preuve, tey ñi ngi ci nguur gi, Ousmane Sonko génnewul fonds politique yi, Diomaye génnewu ko, kenn génnewu ko. Te man damaa d'accord ci ñoom ne bu ñu ko génne, nañ ko bàyyi fi mu ne. Fonds politique yi bu ko kenn soppi, nañ ko fi baax. Diomaye génnewu ko, kenn génnewu ko, te man damaa d'accord ci ñoom ne bu ñu ko génne, nañ ko bàyyi fi mu ne. Fonds politique yi bu ko kenn soppi, nañ ko fi baax. Moo Diomaye génnewu ko, kenn génnewu ko, te man damaa d'accord ci ñoom ne bu ñu ko génne, nañ ko bàyyi fi mu ne. Fonds politique yi bu ko kenn soppi, nañ ko fi baax. Moo xam ñu tuddee ko fonds politique, moo xam ñu tuddee ko fonds spécial, moo xam ñu lu ñu ko mën tuddee, ça importe peu. Fonds politique yi bu ko kenn soppi, nañ ko fi baax. Moo xam ñu tuddee ko fonds politique, moo xam ñu tuddee ko fonds spécial, moo xam ñu lu ñu ko mën tuddee, ça importe peu. Personnel bu ñu ko def pour diviser Sénégalais yi, bu ñu ko def, dégg nga maam, pour seen parti politique, nañu ko def ngir intérêt Sénégalais yëpp sans exclusivité. Ah, foofu la débat bi nekk. Mais réew mi dañuy escamoter débat, dañuy fekk lu ne fang lu ñu war a wax, ñu bàyyi ko fa, ndax par parloo koo ci gis mi ngi défendre fi mu far, par parloo guddi, par parloo bëccëg, kenn du wax ci xam-xam, kenn du wax ci argument. Lii mooy débat bi. Mais débat bi nekkul ci yaa ko wax, waxuma ko, maa ko wax ci xam-xam, kenn du wax ci argument. Lii mooy débat bi. Mais débat bi nekkul ci yaa ko wax, waxuma ko, maa ko. Rideau de fer bu mu wàcc nga nekk ci biir ba lay rideau de fer bees, ci ngay xam ne lépp dëgg la, ci ngay xam ne lépp dëgg la. Kon bëgg a topp Ousmane Sonko ci ay vaar, bëgg ko topp ci yaa waxoon lii defoolee jëm, ci ngay xam ne lépp dëgg la. Kon bëgg a topp Ousmane Sonko ci ay vaar, bëgg ko topp ci yaa waxoon lii defoolee jëm na. Tey El Malick lan la waxoon? El Malick dana woon budget assemblée bi dañu ko war a xaaj ci digg bi, dafa ëpp. El Malick Ndiaye bi booba ñu ngi ci opposition bi, 16 milliards et quelque la woon. Na tey El Malick lan la waxoon? El Malick dana woon budget assemblée bi dañu ko war a xaaj ci digg bi, dafa ëpp. El Malick Ndiaye bi booba ñu ngi ci opposition bi, 16 milliards et quelque la woon budget bi, mooy dañ ko war a xaaj, dafa ëpp. El Malick Ndiaye bi tey moo yor assemblée bi, moo tax li ngay wax tey mën na laa dab suba. El Malick Ndiaye moo ko wax, dañoo war a xaaj bi. Gis ngeen vidéo yi, Tey moom mi waxoon loolu démb, tey budget 22 milliards la yore, te ba mu koy wax budget banque ci 16 milliards. Daaw budget bi ko ñoom Macky Sall ñu ngi ko bàyyi ci 20 milliards, yokk nañ ci 2 milliards ñun ci suñu budget 2025 bi. Budget assemblée bi jóge na ci 20 milliards ci Macky Sall, ñëw ci suñu budget ñun 22 milliards. El Malick Ndiaye mi doon wax ne nañ ko xaaj ba mu nekk ci 16 milliards yi, tey moom waxul waxi xaaj, waxi jënd oto ay député la wax ci bi jamono. D'accord ma ci jënd ay oto ba 2 milliards. El Malick Ndiaye mi doon wax ne nañ ko xaaj ba mu nekk ci 16 milliards yi, tey moom waxul waxi xaaj, waxi jënd oto ay député la wax ci bi jamono. D'accord ma ci jënd ay oto, bañu ma ko, parce que li muy wax dignité député yi, la dignité des députés nekkul ci ay oto ak i gasneer, ci la bokk, mais du loolu kese. Dignité député yi mooy bu ñu indee loi de finance. Dignité député yi, la dignité des députés nekkul ci ay oto ak i gasneer, ci la bokk, mais du loolu kese. Dignité député yi mooy bu ñu indee loi de finance ci dignité député yi, la dignité des députés nekkul ci ay oto ak i gasneer, ci la bokk, mais du loolu kese. Dignité député yi mooy bu ñu indee loi de finance ci assemblée bi, député yi am capacité mën ko càmbar. Bu ñu indee loo xam ne njëriñu askan wi la, ñu bañ cee xool Pastef laa bokk ak fee laa bokk, xool ko ci seen aqulaahi taala, tëddee njaaxaanaa ci njëriñu askan wi, voté wala ñu bañ a voté. Loolu mooy dignité askan wi, voté wala ñu bañ a voté. Loolu mooy dignité askan wi, voté wala ñu bañ a voté. Loolu mooy dignité député. Ab député foofu lay amee dignité. Waaye député, ab député foofu lay amee dignité. Waaye député boo xam ne tàccu rek, député boo xam ne tàccu rek, député boo xam ne oto rek, député boo xam ne pañot, député boo xam ne xaalis, député boo xam ne parparloo, kooku amul dignité. Député buy parparloo amul dignité. Député suy far day far ci intérêt général, parce que foofu pencum ndaw réew mi la, askan wi lañ fay xeexal pour njëriñ la, kooku amul dignité. Député buy parparloo amul dignité. Député suy far day far ci intérêt général, parce que foofu pencum ndaw réew mi la, askan wi lañ fay xeexal pour ajusté wu. Ndax dañoo ñëw fekk fi PSE, mais continué wuñu PSE bi, dañoo génne PSE bi dugal vision Sénégal 2050. Noonu lañ fi ñëwee fekk fi lu fi Macky Sall doon defal, ñu di ko ŋàññi, ñu ñëw ñun adapté ko. C'est l'état, c'est une adaptation perpétuelle, on s'adapte. Mais yéen da ngeen a bëgg taxaw taxawaay boo xam ne du taxawaayu doomu aadama, muy Ousmane Sonko, di Diomaye, di El Malick, di man, di yow, di ku mën doon. Am na loo xam ne nañ ci génn, ça c'est pas viable. Mooy lan? Mooy bëgg ba lépp loo wax nga di ko def, looy def nga di ko wax. Loolu amul ci politique. Taxawaay boobu Yàlla borom bi subhanahu wa taala kese moo ko am. Nit nag du jéem a bokkaale Yàlla bay jëx boppam melokaanu Yàlla. Mooy lu ma wax mooy am, lu ma wax laay def, lu ma def laay wax. Loolu Yàlla moo ko am, nit amul loolu. Ousmane Sonko amul maqaama lu mu wax noonu la gong, amul maqaama lu mu xalaat noonu la, amul maqaama lu mu wax ne da koy def, amul ay wax. Loolu Yàlla moo ko am, nit amul loolu. Ousmane Sonko amul maqaama lu mu wax noonu la gong, amul maqaama lu mu xalaat noonu la, amul maqaama lu mu wax ne da koy def, amul maqaama ne lu mu def ne da koy wax. Loolu Yàlla moo ko am, cër boobu Yàlla moo ko, nañ ko ko bàyyee. Ousmane Sonko nit la, man mii nit la, yow mii nit nga, man nga. Loolu Yàlla moo ko am, cër boobu Yàlla moo ko, nañ ko ko bàyyee. Ousmane Sonko nit la, man mii nit la, yow mii nit nga, man nga am mébét bu sincère ne lii nii laa ko bëggee woon, mooy sama bëgg-bëgg dëgg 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 dëgg, waaye nag mënta nekk ndax lii ak lii ak lii ak lii moo tax. Loolu du gàcce, loolu du gàcce. Mais nekk ci politique bëgg na loo wax day am. Loolu ku képp ku koy def ci politique, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi dugal sa bopp ci guuta goo xam ne yaa ngi féewale sa bopp ak sénégalais yi. Te sénégalais yi bu ñu xasee ba dugg ak yow foofu, tënk nga sa bopp, ligote nga sa bopp, taal nga sébb boo xam ne jox nga, def nga ci almet, sotti ci essence ba mu tàkk, ba sëbb bi tàkk, nga jox sa bopp sénégalais yi ne leen sànni leen ma ci biir sëbb bi. Ousmane Sonko na génn foofu, Diomaye na génn foofu, El Malick na génn foofu, yow mi may déglu génn leen foofu. Nit mën naa am mébét, nit mën naa am yéene, nit mën naa wax lii laa bëgg su ma jotee réew mi lii. Loolu intention la, loolu mébét kese la, loolu yéene la, loolu bëgg-bëgg la. Bëgg-bëgg bi nag ak man-man bi mën na wuute. Boo ko bëggee wax ko, nga dem ba war koo def te mënoo koo def, génnal nga wax ak sénégalais yi ne maa ko waxoon, assumer. Li gën a garaaw ci nit kuy politique mooy ngay bañ a assumer say choix. Maa waxoon su ma faloo dinaa def lii ak lii ak lii ak lii, waaye ñëw naa am mbir yu bari yu ma dab. Nga expliquer, def communication pédagogique, li tax la ma waxoon mënuma koo def, lii ak lii ak lii. Sénégalais yi dofuñu, sénégalais yi xàmmee nañu, ràññee nañu. Sénégalais yi ku wax ak ñoom ñi ngi déglu. Li ñuy bañ mooy ngay ñàkk communiquer ak ñoom, nga leen di jéem a jaay muus wala nga leen di nax. Da ngay génn expliquer leen bu baax a baax la nga waxoon démb na boo ñëwee tey di nga ko def te defoo ko, lu tax defoo ko. Nga expliquer leen de façon pédagogique, de façon claire et précise que lii ak lii ak lii moo tax mënuma ko def. Sénégalais yi dofuñu moom. Bu sénégalais yi boo sincère ak ñoom, ils te le rendent bien. Soo ñëwee wax leen dëgg, dañuy xam ne li nga leen wax dëgg la, dañuy ànd ak yow muñal la. Mais bu leen jéem a nax, bu leen jéem a nax ci ay jeu de mots, ci ay rhétorique, ci ay sémantique, ci ay loo xam ne di jàppee sénégalais yi ne ñoom ay fala fala dañu amuñu intelligence, il faut les manipuler. Bul jéem a manipuler sénégalais, ça c'est pas bien, ça c'est pas bien. Kon Gis naa ñu nekk di ci wax Ousmane Sonko moo waxoon lii, tey mu ñëw weddi ko. Loolu du débat. Ousmane Sonko nit la, waru ko woon a weddi, parce que Ousmane Sonko moom bi mu ko njëkkee wax, interpellé nañ ko loolu ci biir assemblée bi, mu nangu ne moo ko waxoon. Deuxième fois mu ñëwaat ci assemblée bi, ñu wax ko, mu ne waxuma ko. Loolu je pense que c'est une erreur bu Ousmane Sonko def, parce que da ngay assumer ne yaa ko wax, mais mënoo ne démb maa ko waxoon, tey nga ñëw ne waxuma ko te yaa ko wax, parce que ay vidéo la yoo xam ne ku dem ci internet bi, YouTube bi, gis ko. Kon problème bi nekkul ci wax ak ñàkk a wax, problème bi mi ngi ci lay yim ko layalee xaraam ak dagan, lu xalal ak lu xaraam. Loolu Yàlla moo koy daganal, Yàlla mooy xaraamal, Yàlla mooy daganal, du Ousmane Sonko. Léegi bu ñu jëlee ci li Yàlla di xaraamal ak li Yàlla daganal, ñu jël ci fonds politique. Lan mooy fonds politique? Fonds politique mooy xaalis bu ñu voté ci assemblée bi, dañ ko voté. Fonds politique su xaraamee, kon budget bi yëpp dafa xaraam. Fonds politique su xaraamee, budget bi lépp xaraam. Salaire yi ñuy fayee ko dafa xaraam, oto yi ñu jënd dafa xaraam, Ousmane Sonko li mu yore yëpp dafa araam, lépp araam. Ndax budget bu ci fonds politique mënu cee araam, leneen di dagan, parce que budget c'est un ensemble. Fonds politique mënut a araam, salaire yi di dagan, oto yi dagan, leneen di dagan, parce que lépp ci biir loi de finance bi la, ci benn budget la. Soit léppay dagan wala léppay xaraam, parce que benn say la, ay député ñoo koy daganal, ñoo koy voté wala ñu ñàkk koo voté. Buñ ko xasee ba voté, mooy askan wi d'accord na ci alalam ji ñu jël, muy impôt bi, muy taxe yi, dagale ko, def ko ci ab budget. Alal jooju askan wi ñu yebal fii, ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi askan wi, ñun ñi ñëw fii, askan wi nangu na ne kat ci alal ji nga xam ne moo ko moom, am na lu mu ci jukki jagleel ko benn nit, muy président de la République, wala mu jagleel ko premier ministre, wala mu jagleel ko président assemblée. Loolu su xasee ba am, araam amatu ci. Loolu su xasee ba am, xaraam amatu ci. Léegi la cay xaraam mooy lañ cay jëf. Boo ci utee ay caga, dafa xaraam. Boo ci naanee sàngara, dafa xaraam. Boo ci defee lu bon, dafa xaraam. Xaalis boobu loo ci def, araam nga ma nga ca la nga cay def, ndax lu dagan la wala lu xaraam la, loolu mooy araam. Waaye xaalis bi en tant que tel ñu jagleel ko, loolu moom Ousmane daf ci juum, loolu araamul, araamul. Voilà, man loolu kese laa bëggoon a wax. Araamul, araamul. Voilà, man loolu kese laa bëggoon a wax ci débat bi, loolu kese laa bëggoon a wax ci débat bi. Voilà, àdduna du yàgg mukk ba ma changé ci sama ay position, sama ay principe ak les valeurs ak idéaux yi nga xam ne man damaa gëm ne loolu mooy projet bi, ma di ci ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye ak El Malick ak yow ak ku manti doon. Àdduna du yàgg ba ma changé loolu, ndax sama tëraayu bàmmeel laay xool ëllëg ak sama dekki yow ma xiyaam war a jéggi siraat. Du ma caaxaane Yàlla bi nga xam ne mooy sama borom, ma gëm ko. Àdduna ak li ci biir jaralu ma may ànd ak Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko, Diomaye ak projet beeg El Malick, du ma jaral mukk may trahir sama conscience ak sama ay valeurs yoo xam ne suma ay waajur ñoo ko def ci man. Fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi, fu ma ay fen fekk ma ba ko fa dem sama yoon. Du ma ànd ak nit ci tàppale, du ma ànd ak nit ci ay caaxaan, te damay am courage yëgal sama kàddu ca kaw ne d'accorduma. Ñu ne ma lu tax, ma joxe sama ay lay, joxe sama ay argument. Man ngaa bañ a d'accord rek man nag, yow mi may déglu, su la neexee nga bañ a d'accord rek man. Li may wax forcé wu ma ko kenn. Li may wax sama xalaatu bopp la, sama opinion bopp la, ndax dama cee bokk, bokk ci projet bi, am ci xalaat, yëkkati ko ñëpp di dégg. Lii ma wax, néew ma ñëpp ko war a ànd, néew ma ñëpp ko war a gëm, néew ma ñëpp ci war a ànd, forcé wu ma kenn.